Wax te ci kër yëpp la ko def, waaye ak bokk ak ngëneel ak cofeel nag wane na ko. Léegi gis naa jiili mi mu tuddee sëñ Abdou Khadir mu sëñ Cheikh Sidil Maxtaar, moom laa waroon a jëkk a tudd ci délégation bi, mooy borom màggal gi. Sëñ bi, maa ngi lay siyaar. Ku xool cër yi mu jox njabootu sëñ Abdou Khadir te lislaam rek tax, du bokk, du farfarloo, du lenn, waaye dafa xam ni lislaam daal jox ko ko moom. Sëñ Cheikh Mati lay ku am cër ci moom jox na la ko. Mu ni barki dem, mu ni sëñ Moustapha kaay dem Dakar, sëñ Fallou jiite ni fii, mu jox Seydil Bachir lii. Ah, mënuñu koo fay, waaye nu dawal yéene bàyyi ko Cheikh Abdoul Khadir ma mu bokkaloon laax ba, te sëñ Abdou Khadir wax ko loo xam ne lii gis na ko tey. Ñoom ñaar ndoo nga woon ci laax ba. Foofu nag la sëñ bi yemoon ak man ni ma laax ba daal la ma ca waxoon gis naa ko, fekke wu ma woon laax ba, waaye sëñ bi ma ko wax. Kon lam ko waxoon ca laax ba mu gis ko, kam bàyyi ginnaaw fay na laax ba. Kon ñu ngi jox kàddu gi sëñ Cheikh Bara Mati lay, ñun ñëpp nu ànd déglu ko. Waaw, nu waaw sëñ ñu ñaan ko mu ñëw nii. Ahmadou Lamine ma ca wilaay gu doy ga, kero bi sa maam ganee jamono ca la sëñ Tuubaa woo sëñ Ndam Abdourahmane, Cheikh Ibrahima Fall, Madou Gueye Jëmmooy, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ñi leen li ngeen doon wut ci man, gan gi ñëw bi indaale na ko. Kookoy Ahmadou Lamine. Gan gu ñëw rek wàcce Cheikh Ibrahima ak ña mel na moom, kookaay Cheikh Ahmadou Lamine moo toog tey, mooy xalif général kullu murid. Sëriñ bi, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Sëriñ Cheikh, ñoo ngi teew fii tey sa ak mbooleem njabootu Cheikh Abdou Khadir, yàlla yàlla fayal nu ko, ci turu ak Sidil Muxtaar, xalifa général du murid, ci kàddu Sëriñ Moustapha mi nga xam ni mooy ab taawam. Sëñ baa ngi lay nuyu. Ginnaaw bu mu nu booleeg ak njabootam, Abdoulaye Mbaye Peex lim na ko. Xanaa bi muy lim am na ñu mbàyyi sax, muy sëriñ Jili mi tudd na ko, ak sëriñ ak koo xam ne it dama ci jaar waxaale ko, ndax ñëw na fi ñaari cër, muy cërëb ki ko yónni ak cërëb kër gi, muy Ousmane Masseck Ndiaye. Ci délégation bi la bokk, ci lañ koy boole ak Amadou Fall Naay, ci délégation bi la ñu leen di boole ak Malick Niang. Kon sëriñ bi, sëriñ Cheikh mi ngi lay nuyu. Ñuy jaar ci loolu du nuyu suñ kilifa yi fi teew yépp, di nuyu ñii nga xam ni ñoonu féete ci wàllu àdduna, tàmbalee ko ci sous-préfet, préfet, gouverneur, ba ci ministère de l'intérieur. Di nuyu Ousmane mii nga xam ni moo fi teewal kilifa réew mi. Di wax Serigne Cheikh nee na ba ngeen tàmbalee liggéey bi ba nëga ni mi ngi koy dégg, waaye daa wax ni mi ngi wax moom fi mu féete ci Serigne Touba, bëgg ngeen jàppal ko ko, ndax nee na ba mu jógee ba tey day ci ndigal lay wéy, tere bi Serigne Touba lay doon. Te seen way jur wii day am na yoon wu mu ko am na lu mu ko waxal loo xam ne dem na ba teg ci bëtam. Mu ne loolee nag du tase ak moom mukk ëllëg di sëgg. Way juróom wi nga xam ne moo ko meññ it, muy Seex moom Lamin, am na lum junjoon ay mag ci moom loo xam ne ci la fas yéene nekk, mooy nekk taalibe bi Sëriñ Tuuba, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Mu wax ni fii nu taxaw tey, boo demee neel Sëñ Moussa na ko ni boo demee neel foofee ñu taxaw tey di wax, nañ fàttaliku ña tax ñu taxaw fa, te xam li ñuy wax ñu ngi leen di dégg. Kon rikk waay suñ jàmbaar yi nga xam ni fii nu taxaw di wax nu ñuy dégg, jaar nañ fi Wannu yoon nekk ci yoon woowa ba Yàlla def li seen coobare ci moom. Kon waxtu bu ñu fàttiwul loola, sa borom danañ defal ndimbalul tey ak ëllëg. Te loola mooy xam ni Sëriñ Tuubaa ba muy def liggéeyam bii, defu ko ngir jëmmam, defu ko ngir kenn, ngir doomu aadama yi tax mu def ko. Doomu aadama yow tax mu def ko nag, da ngeen cee jël ci waxtaan woowu, seen biir waxtaan ci biir màggal gi, tànn ci jàmm. Mu ne baatub jàmm boobu mi ngi door a jot, war koo wax, war koo jëfe, war koo doxe. Ndax jëmm ji ngeen di màggal daa am baat bu mu daa wax boo xam ni ñëpp nañ ko waaye bàyyi xel. Ndax doomi Sëñ Tuubaa ji nekk lu mu wax rek jamono dana ko indi. Istixaama jëm daa wax jamono jiyee tax. Istixaama jëm daa wax, jàngat leen ko te sax ca, bu ngeen ko joxee lépp lu ngeen bëgg dañ ko am. Ndax nee na Sëriñ Tuubaa fowut, foluwul, àndutu ku fo, àndu kuy fo, àndu kuy folu. Nee na jamono du yàgg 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 ba am po sëñ mën cee ànd, mën cee ànd. Mu dellu wax ni, wax ne leen bi muy door toog ni coow li muy bari bari mooy medd mu àdduna mi. Nee na medd moomu waxtu wu ngeen demee ba sobental ko, Sëriñ Tuubaa dina duufal lu gën a duuf loolu takk seeni loxo. Nee na gëm na ni réew mi nu nekk réewum Sëriñ Tuubaa la. Te yéen ñi mbokk nekkal muy yéen waa Xaadimu Rasuul, ñu leen tudd Sëriñ Tuubaa, du ngeen fi nekk Sëriñ Tuubaa jël jàmm di ko joxe ba si yéen jàmm jooju di dem. Fokk jàmm la, jàmm am ci réew mi. Dogu na ko te dara du mënut a yàq jàmm ji. Kan nañ leen delloo suñu bopp Sëriñ Tuubaa, xam ne Sëriñ Tuubaa fi nekk, nekk dara bi Sëriñ Tuubaa, di wéy ndigal di bàyyi tere, te moytu ko coow li ak rëg-rëg ji. Sëriñ Tuubaa rek a fi nekk, bu ñu ko defee joxee suñu bopp dana am liñ bëgg. Sëñ nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum, di leen ñaan ci at mi atum jàmm ak atum xéwal. At mi ni mu tàmbalee Yàlla na ko saa def loolu, ndax ci jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa la tàmbalee. Tey la ñetti fan ci at mi. Kon at mi Yàlla na Sëriñ Tuubaa def muy at mi ñu mës a dugg, at mi dàq ko, sotti fii xéwal ci rafetee moom bés bi. Li sëñ Moustapha ñaanoon bi ñuy tàmbali mu am ndab li na duy ba mu fees dell. Mi ngi sant it seen rakk yi di suñu waajur muy Cheikh Mamadou Bassir. Lii mooy wax moo ko war a tax di ko wax, waaye saatu du wat boppam. Moo tax ma tax di ko wax ci kàddu sëñ Moustapha gi. Noo ngi leen di ñaanal tey sàkku ngeen ñaanal ko saabara yàggal ko fi. Ñun ñëpp naa di nekk tey sëriñ Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Mbakke, wax ji rafet na lool. Ñuy rafetlu bu baax sëñ Sidi Mbakkeem Cheikh Abdoul Ahad ñëw na fi, Cheikh Amadou Makhtar moom Cheikh Moustapha ñëw na fi, Sëriñ Moustapha Saliou ñëw na fi, Sëriñ Abo Mbakke Cheikh Mat Fadal ñëw na fi, Sëriñ Maam Mor Mbakke moom Cheikh Amadou Murtada góor Yàlla ñëw na fi ci suba. Ñoom bokk yooyu yépp ñëw nañu. Sëñ Moustapha Ndiagne moom sëñ Mbakke Soxna Loo moom itam ñëw na fi ak sëñ Xaadim rakkam ak délégation bu am solo. Sëriñ bi rafetlu teewaayu Badia Suweer di taalibe sëriñ Abdou Khadir jóge Louga démb ba léegi mi ngi fi, taxawaayam rafet na lool, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi jox kàddu gi nag comité rural bi nga xam ni sëriñ Abdou Lahad Ka moo ko jiite, waaye kàddu googu dañ ko jox Alaaji Njaay mooy wax ci turu Abdou Lahad Ka. Bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo déglu ko. Bismillah, ana Alaaji Njaay, ñu may ko mu ñëw. Ñu xam ni internet yi ñu ngi koy jàllale, listixaama moo koy jàllale. Listixaama nag war naa jàllale yëf Sëriñ Abdou Khadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi xalif général des mourides Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool ci wéral ko ci daraje Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Di nuyu Ñi nga xam ne ñoo fi nekk jataay bi, ki nga xam ne moo jiite jataay bi Serigne Abdul Fattah bi nga xam ne tey jii moo fi mag, ak ki nga xam ne moo waral jataay bi muy Serigne Cheikh ak mbooleem njabootu Serigne Abdou Khadir. Nuyoo boobu yépp nag président communauté rurale de Touba Serigne Abdou Lahad Ka moo ko nuyu. Di nuyu nag mbooleem autorités yi nga xam ne teew nañ fi, muy ministre yi ñu fi tudd léegi ak gouverneur ak préfet, sous préfet yi ak mbooleem ñi nga xam ne waa administration bi yépp, bàyyiwuñu kenn, ñépp président mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Te xamal ne fii dafa mel ne moom moo fi waroon a taxaw di wax ngir moo war a teelu gan ñi teral leen comme ni ko Ablaye Mbaye waxee, ndax mooy président communauté rurale bi. Muy ñëw nag dafa def délégation bu mat sëkk ànd ak ñoom ngir fonk boo xam ne fonk na ko bis bi, fonk ko Serigne Abdou Khadir ak njabootu Serigne Abdou Khadir. Ki jiitu ci délégation bi ginnaaw Serigne Abdou Lahad Ka, Serigne Sidi Mbacké Abdoul Aziz di premier vice président, Serigne Birane Gaye, Serigne Moustapha Kay Yaañ, Serigne Mor Seck directeur, Serigne Abdourahmane Silla, Serigne Cheikh Seck, Serigne Aliou Silla, Serigne Abdoul Ahad Diakhaté, Serigne Ba Pal Diop, Serigne Mame Mbaye Niang, Serigne Bassirou Silla, Serigne Thierno Ndiaye, Serigne Bassirou Sy, Serigne Thierno Ndiaye, Serigne Moustapha Diatara. Ñooñu ñëpp ñu de bokk ci délégation bi ñëw fi ak ñeneen ñu mu tudd. Bi ñu ñëwee ñu fekk fi Serigne Djili Mbacke bi nga xam ne mooy conseiller nekk ci kër gi, di conseiller bu ràññeeku ci communauté rurale bi, boo xam ne waxtu wu nekk mi ngi jëf-jëf joo xam ne nii président waxoon na bu nu teewee fii nañ ko seereel sëriñ bi, ndax la nga xam ne moom lañ ko fa yóbboo woon mi ngi koy def bu mat sëkk. Loolu nag moo waral président Abdou Lahad Ka mu ne sëriñ bi mi ngi lay sant di la gërëm, di xam ne nag ginnaaw bi sëriñ bi waxee léegi li nga xam ne moom lañ ko santoon ci gouverneur waxoon ko, communauté rurale bi daa am charge yu mu fa jëloon ne dana ko doxal. Yaakaar naa ne comme ñoom wax nañ ne di ma mujjee jokkoo ak sëriñ Sidi biig ci guddi, laaj ko lan moo manqué ak lan moo manqué ci ñun waa communauté rurale bi, daf ni ma bu dee 100% def ngeen 100%. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, lanu waroon lépp def nañ ko. Kon nag sant nañ Yàlla ki nga xam ne moom la ñu dénkoon. Ah, liñ ci dolli rek du gannaaw loolu mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp. Dafa am nag lu ma waxoon fii daaw, wax ko muy lu jëm ci communauté rurale bi ak liggéey bi, ndax damay wax ne sunu teewee nun di wax nuyoo rek lañu mën a wax, waaye wax ji ñu war a wax waa màggal gi ko wax. Waaye communauté rurale su ñëwee ci mbooloo mu toll ne nii di liggéey ci dëkk, il faut mu joxe message boo xam ne nii moo jëm ci wàllu dëkk ba, ndax occasion la yoo xam ne waruñ di ko raté ngir li nga xam ne moom la ñuy liggéey, ndax ñëpp fi teew, ñëpp ay diglu, rajo yëpp a ngi diglu. Kon suñu fi ñëwee war nañu mën a profité ci loola, lancé waale message boo xam ne nii dana dimbale liggéey bi nga xam ne moom liggéey ci communauté rurale bi. Damaa waxoon fii daaw ne Serigne Cheikh Abdou Lahad nee na dana fas yéene jàppale njabootu Serigne Abdou Khadir, rawatina fi nga xam ne fi la Serigne Abdou Khadir ak njabootum féete. Loolee ma waxoon, président def na ci la mu mën lépp bay fas yéene defaat leneen. Centre de santé bi nga xam ne diggee woon nañ ko, fas yéene koo def fii ci Guédé, tàmbali nañ ko ba yaakaar naa ne fi mu ne raase na, yaakaar naa ne incha Allah 2 weer 3 weer ci kanam danañ ko inauguré. Muy loo xam ne jéego la boo xam ne waa kër Serigne Abdou Khadir seen conseil ak ñëpp doon nañ ko sàkku ci communauté rurale ba. Loolee nag dox nañ ci ba communauté rurale bi mi ngi ciy def, incha Allah dana sotti ci lu gaaw. Leneen li nga xam ne laajoon nañ ko itam muy li jëm ci ndox, lañ ci jot a am, am na lu ñu leen yóbbul, sànni nañ ko fii ba côté Baxdaad ak yëpp, loolee tamit am andi nañ ko. Kon muy loo xam ne nii waxoon nañ ko fii, saxati nañ ko incha Allah. Leneen loo xam ne communauté rurale bi am na ko ci njabootu Serigne Abdou Khadir ci am, danañ ko am sëkk. Dëkk bi nag liñ ci nekk mooy li ma waxoon rek, nan nu jàppale président Abdou Lahad, jàppale waa communauté rurale bi ñu fas yéenee liggéey. Ñu ngi am résultat kat, résultat bi nag mënta weesu loo am andi ci dëkk bi, loo am itam wuti indi ci dëkk. Ñi ñuy jàppale ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mu rawatina nag bu ma ñëwee ba fii, président nee na woon naa ko wax Serigne Bachir Abdou Khadir, communauté rurale bi dana ko sant ndax daf ñuy jàppale. Damay wax ne mooy conseil kër Serigne Abdou Khadir, waxtu wu ne mi ngi woo Abdou Lahad Ka di ma woo man mii, lépp lu jëm ci dëkk bi, lu jàpp ne lii la ma sëñ Cheikh Mati lay dénkoon rek, waaye dafa wëlbatikuwaat di joxewaat ay conseil lu baax ak lu ne mu di ko wax ci dëkk bi. Kon bu nu teewee fii ci njabootu sëñ Abdou Lahad, suñu ko waxut du nuy gor. Kon Serigne Bassirou, président nee na mi ngi lay sant di sant ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm daal dafa guddi, waaye li nu bëgg daal mooy nan nu jàppale. Bu nu jàppale, yaakaar naa ne session bii di ñëw, li Abdou Lahad wax ci waxtaanu mujj wi bi ñu dajee conseil mooy 2012 moom 2012 réalisation la, dañoo fas yéene lépp lu war a am ñu def ko, xaalis baa ngi fi, danañ ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Alaaji Njaay, Bég nañu lool. Baxdaad daal lépp lu fa waay def ci lu baax danga ko gis. Waaw, sëñ bi nee nag soxla na ndax lool. Ci kanam tuuti dinaa ci yegsi ci Baxdaad, ndax am na lu fa am lool Baxdaad rek la am. Ataaye suba teel la sëñ Abdou Khadir def. Sëñ Moodu yegsi nuyu ko, mu ni ko Moodu, mu ni ko Mbakke, mu ni ko yeggal ca xayma bee ñaan fa loo bëgg. Rasulullaay fekk na ma fi fee biig ak saaba yi. Loolu Baxdaad rek la am. Lu ngeen mën rek def leen ko ca. Bu ndox bu ngeen fa yóbboo ndox ki lamp rek daal di am xéewal. Léegi nag dañuy gërëm bu baax koo xam ne kii day doom ci kër gi di taalibe di maître Guissé moom sëriñ Abdul Xaadir, bëgg lool sëriñ Moustapha ak sëriñ Cheikh moom Masata ak Mbay Guèye ak Taal Gay, ñoom ñépp ñëw nañu. Sant nañ leen bu baax, taxawaay yi rafet na. Léegi nag damay jox kàddu gi gor su yaru, yar nag lu am solo la, di taalibe ñu joxoon ko fii kàddu daaw te Serigne Touba di maye di nangu. Muy gor soo xam ne kii dafa di taalibe yaakaar sëñ Bamba, muy Ibrahima Fall mais toog, moom la ñuy jox kàddu gi. Waxoon naa ko ca màggalu sëñ Abdu Lahat ni ko sama xel dal na, jurug sëñ Bamba sax du ñu mbëkkante, waxumaay taalibe sëñ Bamba. Kon xel dal na bu baax a baax. Fall, yow la ñuy jox kàddu gi, sëñ bi nee nga ñëw nuyoon seen mbooloo mi. Noo ngi gërëm Hizbut Tarqiyyah bu baax, ñoo nu décoreel fii sëriñ Atou Diagne ak ñi ma àndal ak rajo yépp. Hizbut Tarqiyyah yàlla na sëñ Tuubaa fay leen la leen sëñ Abdu Lahat digaloon ña nga ca. Ñu may ko mu ñëw fii.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, du nuyu sa rakk yi nga xam ni yéen a bokk meññeefu sëñ Abdou Khader, di nuyu sa rakk ak sa mag yi nga xam ni yéen a bokk meññeefu Xaadimu Rasuul, di nuyu kilifay diine yi, di nuyu kilifay àddina yi, di nuyu kilifay aada yi, di la ziyaar yow ak say rakk ci bis bu sell bi nga xam ni dañuy fàttaliku sa wayjur wu sell wa, sëñ Abdou Khadre. Tey jéem a tànq ci jikko yu rafet yi ñu ko xamee woon ngir sukkandiku ci jamono bii nga xam ni jikko yu rafet dañu tumuranke. Ñu ngi leen di ziar, di feddali suñu taalibe, di feddali lépp loo xam ne lii moo dox suñu diggante ak waa kër sëñ Abdou Khadre. Nëga ni daaw wowoon nga ma wax ak njaboot gi. Kon ñu ngi sant Yàlla bi mu ñu mayee ñu fekke ren, di la santaat ci lii nga ma defal muy cër bu rëy.
Di ñaan Yàlla ñun ñépp ñu fekke ko déwén. Di ñaan Yàlla te déwén dàq ren fuuf. Te bu neexee Yàlla, suñu mayee bakkan, dinañ fi ñëw déwén incha Allah, di ko ñaan mu yokk suñu martaba. Sëñ Abdou Khadre jàngukaay la, muy ci sayir, muy ci baatin. Baatin bi nag duma ci dugg, waaye ci sayir képp koo xam ni kii Yàlla baaxe na la ba nga jege ko, ràññee nga ci moom jikko yi nga xam ni sëñ Moustapha léegi daf ko fàttali, muy jikko yi nga xam ni sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba wax na ni jaam bu nekk war na koo wattu. Kon fàttali googu ci jamono jii mën nañu ab yóbbante la. Ñaareel bi moo di ren dangeen baaxe bés bi ci kaw waxtaanu jàmm. Ah, ay la yéwén day, waxtaan mënula gën a rafet waxtaanu jàmm ci réew mi ci waxtu wi. Yokk ngeen wax ci ni jàmm du lu ñuy wax rekk, lu ñuy jëf la, lu ñuy dox la. Kon ñun dey ñu bëgg a jàng ci loolu ni ku nekk ak fa mu nekk ak la mu nekk war na cee dox, wax ci, jëf ci ngir jàmm am ci réew mi. Ndokk bi nga xamee ni sëñ bu mag bi ñaan na fi jàmm, ndokk bi nga xamee ni sëñ Baara Mati lay fàttali nañu ni jàmm ji fi sëñ bu mag bi ñaanoon moom rekk moo fi sax. Sëriñ bi, ñu ngi lay feddali suñu kóllëre, kóllëre taalibe, kóllëre doom ci sa wayjur, kóllëre xarit ci yow ak say rakk, te di fas yéene guddeeg bëccëg fii ak faneen di ko dox, di ko wax, di ko jëf. Tey ñaan Yàlla bàyyi la ci sa xilaafa gi, may la fan wu gudd ak wér gu yaram, ba lépp loo xam ne lii sumb nga ko walla nga bëgg koo sumb ci liggéeyal sa wéyjur wu sell wa ak sa maam ju baax ja, liggéeyal sëñ Tuuba, Yàlla may la kàttan ba nga def lu ëpp sa njort. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Wasalaam.
Jërëjëf Ibrahima.